Ngeen waaj bu baax sëñ Ablaye Diop Khass. Gis ngeen mi nii ci waajtaay bi fi muy dem Gambie. Gis nga jox nañ ko dal bu baax. Gambie daal dina yëngatu, dina neex. Kon 15 jours ci Gambie ak sëñ Ablaye Diop Khass, dëkku cosaanam, dëkkam, dëkk ba nga xam ne que Yaya Jammeh mu fi jiitu nitam la, Adama Barrow mi fi nekk nitam la, homme de tenue yi, armée bi, ñëpp ay nitam lan, sëriñ si, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëñ Ablaye Diop Khass ak Gambie. Kon gaaw leen takk jóg ñu dem Gambie ak sëñ Ablaye Diop Khass, ñu xool ba xam ban miracle mooy amati Gambie, kan lay def ñaari nit, lan lay def foofu, ambiance bi ak nin koy teeroo, ak police bi nan lañ koy taxawoo, gendarmerie nan lañ koy taxawoo. Sëñ Ablaye Diop Khass diiru 15 jours. Kon fu waay man di nekk, Amérique, États-Unis, Angleterre yépp, ñëw leen ngeen dajeeg sëñ Ablaye Diop Khass fii ci Gambie. Ñu ngi nii di discuter ci yoon bi. Li ñuy wax nag dañ koy wax ndànk, ah, pour ngeen bañ a dégg li ñuy wax, parce que am na yoo xam ne suñu waxu bopp la. Mais sëñ Ablaye Diop Khass ci Gambie ak Tektal TV day neex, xewal dikk, loraa nga dakk.